Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. A'immata barhama uxduri lana bi hada almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar. Wa baad, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax ne tey jii moom lañ wax ne mooy 13 ci weeru safar, di juddug Mawlana Cheikh Sayidi Abul Abbas Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Yàgg naa waxtaanee ne am na sax ñoo xam ne nee nañ 14 la, waaye dañoo dajeeg waxi Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim mu weddi loolu. Te loolu, dégg nga, genn góor goo xam ne wali Yàlla xam nañ ko bu baax, dégg nga, muy Cheikh Sayidi Mahmoudul Hafiz al Misri, moom moo ko nettali. Waaw, moom moo ko nettali. Dégg nga, mu ko nettalee ne Cheikh Haroun al Kumashi moo leen yónnee benn leetar boo xam ne daf caa def mbind moo xam ne Baye Niass moo ko bind radiyallahu anhu. Dégg nga, bàyyi xibaar leen ne leen bis bi Cheikhu Tidiane juddu radiyallahu anhu, téere yi yaxaluñ ko. Waaw, téere yi yaxaluñ ko. Waaw, kenn indiwul ko ci téere tarixa bi. Waaw, waaye nag moom Sayidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu laqiyahu rajulun salihun min ahli alfaydati wa sa'alahu fa axbarahu annahu wulida yawma alxamis thalitha achara min safar. Benn waay bu baax ci ñooñ faydu ñoo dajeeg moom, laaj ko ban bis nga juddu, mu ne leen maa ngi juddu bisu alxames 13 ci weeri safar. Kon 13 ci weeri safar mooy juddug Mawlana Cheikh Sayidi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Ñu bëgg cee waxtaan tuuti nag. Waxtaan wi dana séq ñaari pàcc. Benn bi mbind Mawlana Cheikh al Islam la bi muy wax ci juddug Cheikh Tidiane. Dégg nga. Beneen bi téere Mawlaaya Cheikh Hassan Deme. Dégg nga, téere boobu nga xam ne mooy usulul ilmi wa tariqati tijaniya wa fadailu Mawlana Cheikh Ahmad Tijani. Mu wax ci lu yaatu ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dara rek lañ ciy dikk. Dégg nga, wax ci Sayyidi wa Mawlaaya Ahmad Tijani. Waa lenn ci tafasil yoo xam ne dafay aju ci juddug Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, loo xam ne dajee woon nañu moom bu yàgga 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 yàgg. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, baay bi muy yaxal ak juddum dafa ne mawlidul xatmi aama naqshin tajalla sayidan tahiran huwa zukaaw. Way woowu sax dama ko bëgg indi ci mbind moo xam ne jamono bi ko bàyyi di taalif, ki ko doon bindal ci mbindam loxoom lay do. Am na ku nekk ci groupe bi, su ma déggee dana xam li may wax, ndax mu ma dimbale ci teraangaay ma man cee jot, muy sunu mag Cheikh Malick Ndiabane. Yaakaar naa way wii di masqat rasi cheikh fii tidaaw fu mu dalee sax su ma arij la en bi daa rek bi saxra. Boo demee ca way woowa, mbindam loxooma lam def mooy xayyi magnan bi ayni maada fa fiiha masqat rasi minhu ihtidaau mawlidul xatmi aama naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaaw wa tarabba bayna al abayni najiban argada al ayshi taxtahu laalaaw tayiba nafsi walfiaali adiban xasana samti duunahu nujabaau xafiza zikra inda saabii aamin an shuyuuxin min dunihim kuramaau summa taaqat nafsu limaami li ilmin yaa lahu himmatun lahu alyaau wa rawaa an mabruka bacda culumin summa rabbi actaa lahu ma yashaau xaasa cheikhi buhura kulli culumin kalla an darki shawihi lulamaau Aalimun maaqula alulumi wa manqulan wa yufti fi qalbihi al adwaau shaagilan nafsahu bi taati mawlan nashitat fi libadati al aadaau wa huwa yarnu maqaama kulli faridin wa bi hada tafawati lawliyaau. Dégg nga, ñu xema gum ci foofu inchaa allahu taala. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ku ne xam na ne ama naqsh la juddu. Ama naqsh mooy atam 1500, 1150, muy 1150. Cheikh Tidiane baayam muy Seydi Mahamad, boo defee Muhammad rek yàqu ko. Dégg nga ko, Mahamad. Mahamad moom nga dégg bàyyi naan Ahmadun asluhu Muhammadu ba pare ne fatxan, Muhammadu ba pare ne fatxan, yaani dañuy fataa. Ahmadu Cheikh Ahmad Tidiane asluhu baayam Muhammadu, Muhammad la tudd, waaye fatxan da ngay fataa miim gi. Summa muxtaarun, Mahamad moom muxtaaray baayam. Dégg nga, Ahmadun mitaau. Dégg nga, bàyyi continuer, summa min baadihim Muhammadu faxrun qasurat an idrakihi al azamaau. Ba mu jeex. Yaa ngi dégg, Cheikh radiallahu anhu. Kon xam nañ baayam. Yaayam mi ngi tudd Lalla Aïcha bint Seydi Muhammad bunu Sanusi, mi ngi bokk ci qabilatu, dégg nga ko, ci qabila boo xam ne qabila bu siiw lañu woon ci fële nga xam ne mooy Aynu Maadi. Waaw, awlaadi Seyd noonu lañ leen di wax. Awlaadi Seydi Abdullah, awlaadi Seydi Abdullah. Bàyyi Lalla Aïcha ci giir googu la bokk, awlaadu Seydi Abdullah lañ leen di wax. Yaay Cheikh Tidiane Lalla Aïcha, Lalla Aïcha maami Cheikh Tidiane bu jigéen, ñu ngi ko doon wax Seyda Khadija bint bu daaw. Moom ci giir gu ñu wax firqatu Dëch la bokk. Dégg nga ko, ci Maghrib foofu. Dégg nga, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, 1150 gi wax naa leen ne bàyyi ama naqshin la wax. Ñi wax leneen bëri na. Am na ñu ne mawlidul xatmi boo ko calculé daf lay jox 1150. Dégg nga ko. Am na ñu ne alxatmu abdaahu llahu. Alxatmu abdaahu llahu li muy feeñal mooy kii xatmu yàlla feeñal na ko. Loolu boo ko calculé daf lay jox loolu. Kon li nga xam ne moom mooy wane juddug Cheikhu Tidiane gi radiyallahu anhu, li ko tënk liñ ci indi bari na lool. Aynu Maadi nag benn dëkk la boo xam ne Maadi bun Yaqruba moo ko sos. Mi ngi ko sos ci juróomeeli siècle. Dégg nga, ci juróomeeli siècle moom Maadi bun Yaqruba. Te baatu Maadi dafa bëri ay pirihin. Waaw, Maadi danay firi lu wéy loo xam ne dafa passé. Maadi danay firi gaynde. Maadi dina firi silaax, ngàndaay lu mel ni jaasi. Dégg nga, dégg nga, yooyu yëpp Maadi dañ koy firi. Loolu sa njël benn ak sos gala. Aynu Maadi njël benn ak sos ga juróomeeli siècle lañ ko sos. Maadi bun Yaqruba mooy ki ko sosoon. Waaye nag taarixu sos gu mujj gi, dégg nga, ñu ngi ko doon wax Sidi Muhammad, mu jugee woon xarb. Bi mu ñëwee takk benn soxna, ak fa benn soxna, soxna sa moo tuddoon Mbarka bintu Seydi Muammar Mawlal Aliya. Mbarka bintu Seydi Muammar Mawlal Aliya noonu la tuddoon. Moom Seydi Muhammad mii moo am ak Mbarka moomu ñetti doom. Bi mu amee moom ñetti doom, xam moom moo eesalaat Aynu Maadi gannaaw bu ko Maadi bu Yaqruba sosee. Bi mu ñëwee takk soxna foofu, eesalaat dëkk ba, am ak soxna si di Mbarka ñetti doom. Ñetti doom yi, kenn ki Seydi Ahmad la tudd, kenn ki Seydi Isa, kenn ki Seydi Abdourahman. Mu tabax fa benn jàkka. Dégg nga, day daal di bàyyi doomam ya foofa. Dégg nga ko, ba mu bëggee dem, doom yi ne ko: "Ah bàyyi, da ngay dem kanaa koo ñuy bàyyee?" Mu ne: "Bàyyee naa leen Cheikh Abdul Qadir Jilani ak Seydi Maaruful Karxi."
Dégg nga? Kon doomi moom, doomam ji ñuy wax Abdourahman, moom dafa daal di dem fi ñuy wax Constantina. Fa la dem daal di fa dëkk. Léegi nag ñoom ñi des, ñoom ñoo sax fi nga xam ne moom mooy ay Aynu Maadi. Ki ñuy wax Seydi Ahmad mii nag moo jur Seydi Muxtaar. Seydi Muxtaar mii moo jur Seydi Mahamad. Seydi Mahamad, déedéet, Seydi Ahmad, waaw, Seydi, dama ne Seydi Ahmad mii moo jur Seydi Maxtaar. Dégg nga ko? Dégg nga, moo jur Seydi Maxtaar. Seydi Maxtaar mii moo jur Seydi Mahamad mi nga xam ne mooy bàyyi Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Dégg nga, Seydi Ahmad mële ñu leen njëkk a wax ne moo jur Seydi Moxtaar, am na ñu wax ne moom lañ tuddee Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Dégg nga, kon Seydi Mouhamad mii ma la doon wax, moom moo eesalaat Aynu Maadi. Ndax Aynu Maadi kat sos nañ ko ñaari yoon mu gent. Ndax kër la woon goo xam, dëkk la woon boo xam ne dëkk bu rëy la woon. Ndax jamono boobu moom mii ko sosaat ba mu pare, demoon na ba nga xam ne def na 300 kër. 300 kër nekkoon na fa. Moom léegi nga xam ne moom mooy Aynu Maadi. Kon léegi xam nga dëkk bi Cheikhu Tidiane yi juddoo. Waaye xam nga it dëkk kan mooy bàyyi Cheikhu Tidiane. Xam nga ki jurit bàyyi Cheikhu Tidiane. Xam nga yaayi Cheikhu Tidiane. Yaayi Cheikh, maami Cheikh Tidiane bu jigéen, bàyyi Cheikh Tidiane, maanaam Cheikh Tidiane yaayam, góor gi ko jur xam nga ko. Jigéen ji ko jur it xam nga ko. Maanaam maami Cheikh Tidiane yi, góor ga ak jigéen gi yëpp xam nga ko. Léegi nag kon ñu dugg ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Waaye woo ma doon wax léegi ne xayyi magnan bi ayni maada, mu ne nayul ma ab pàkk, ab place boo xam ne ma nga ca Aynu Maada. Mu ne fa fiiha, foofa ca Aynu Maada, masqatu rasi, mooy wàccuwaayu bopp. Dégg nga ko? Minhu, tukkee ci moom Cheikh Tidiane. Xam ne fii nekk na ca ihtidaau ak may. Dégg nga ko, ihtidaun ak may. Parce que xam ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, may gu rëy rëy la goo xam ne jamono musu koo xam te dootu ko amati. Bàyyi ne mawlidul xatmi, juddug Seydi Ahmad Tidiane, ama naqshin, atam naqsh muy 1150. Te jàllaa la feeñ sayidan di sang tahiran bu laab. Wa huwa te moom zuka ku ñaw la. Te zuka dañ koy ooyee ku baax rek, façon la ci mbaax, ku sell yaani. Wa tarabba, te yaru na, baynal abayni, ci diggante ñaari baay, najiban di ku baax. Waaye arxadal ayshi, di ku nëtëx ab dund. Xam nga murxadal ayshi la fa la def. Fii mi ngi def arxadal ayshi, ku nëtëx ab dund la, maanaam dund gu neex, gu naat, ku naat ak dund la. Tax taw nekk na ci ronam la laaw ay njëfandikukaay. Dara manqué wu ko yaani. Tayiba nafsi, ku teey bakkan la, wal fiaali, ak ay jëf. Ku teey bakkan la ak ay jëf. Loolu fi ma la koy layalee mooy dafa am benn taalibeem bu ñu daan wax Seydi Balqasam al Miknaasi. Seydi Balqasam al Miknaasi, lii may nettali ci Seydi Balqasam al Miknaasi bi muy xew booba Seydi Balqasam nekk gu taalibe Cheikh Tidiane. Seydi Balqasim dafa jàngoon ay téere yoo xam ne dafay wax ci, dégg nga, Chamail bu Tirmizi, Chamail bu imaamu Tirmizi, nga xam ne daf ci def ay taarixi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, nu yonantu bi meloon, taxawaayam nu mu tolloon, naka la daan toogee, naka la daan waxee, dégg nga, karawam gi nan yëpp. Téere boobu ak beneen téere bu ñuy wax Shifa boo xam ne Qaadi Ayaat moo ko bind. Moom daf ko daan jàng, daf ko jàngoon. Am na sax ñu ne daf ko àbboon di ko sotti parce que boobu téere yombut. Mu jàng si mboolem taarixu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Léegi nag boobu lu taxoon mu mokkal ko mooy daf ko daan sotti. Xam nga jàng na melokaanu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis mu jugee Miknaasa ñëw Faas. Dégg nga? Ba mu duggee si zaawiya Faas bi rek, xamut Cheikh Tidiane, mosu koo gis de. Mu dégg benn baat. Mu ne waaw, baat bii de dafa niroog baat biñ ma doon wax ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam baatam bi nii la daan waxee.
Ndeysaan. Mu ne ah, mu jege si yurndo seen Seydi Ahmed Tidiane toog, saxaaba yaa ngi ko wër, taalibe mi. Mu ne nam jàngee woon ne noonu la saxaaba yi daan wëree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la fekk moom Seydi Ahmed Tidiane saxaaba yaa ngi ko wër rek, mu daal di xaal, daal di yuuxu ne ashhadu bi annaka waarisu rasulillah. Mu ne ko maa ngi seede di gëñ ne yow yaa doon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon tayiban nafsi wal fiaali adiban xasna samti duunahu nujabaaw. Xasna samti, ku rafet jikko la. Duunahu walis na ko nujabaaw way baax yi. Xafiza zikra, dafa mokkal alquran anda saabi amin, ci juróom-ñaareeli hatam. An shuyuuxin, jugee ci ay sëriñ. Foofu nag dama koy bàyyee téere Mawlaay Cheikh Hasan Dem bi, dana ko leeral moom ci kan la mokkalee alquran ak yu ni mel. An shuyuuxin, jëlee ci ay sëriñ. Dégg nga ko, min duunihim, ñoo xam ne nekk na ci seen suuf, kurama way tedd, dañoo tedd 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 ba ku tedd nekkul ci seen kaw. Ñu tedd ñëpp ci seen suuf lañ nekk. Mu ne summa taqat, topp daal di sopp na nafsul imaami, ba kanam Seydi Ahmad Tijaani, li ilmin, ci xam-xam. Yaa lahu ool kiimaan himmatun, dégg nga, hitte, dégg nga ko, aliya u gada aji kawe lahu ñeel Cheikh Tidiane. Dégg nga, mu ne war a waa solo na an Mabruka, ci imam Mabruka, baada ulumin, len ni xam-xam. Gannaaw bu mu ko solee, summa rabbi, topp borom bi, ata jox na lahu ñeel ko ma yashaa la ko sopp. Xaasa xuus na cheikh yi sama sëriñ bu xuura kulli ulumin, géej ak bépp xam-xam. Summa kalla goo xam ne lottu na an darki yi ci jot lef wa al ulama u borom xam-xam yi. Aalimun, ku xam la, aji xam la, maaqul al ulumi, luñ xeluy xam-xamam, wa manquulan, ak luñ toxali xam-xamam. Xam-xam boo xam ne da nga koo jàng am si sa dégg-dégg, dégg-dëgg yooya nga toxal, loolu la ñu man maaqul al ulum. Moo tax li ngay yër ci téere bi nii du sa xam-xam yow, li nga ci déggee mooy sa xam-xam. Yaa ngi dégg? Léegi nag maaqul al ulum mooy loolu. Manquul al ulum yi mooy li nga toxalee ci téere bi, def ko ci téere bi. Dégg nga ko? Wa yufti, te daf daan fatwa. Dégg nga, buy fatwa da ngay yëg ne fii qalbi nekk na ci biir xolam bi al adwaa ay leer, parce que ku leerut xol mënoo jàngale. Mu ne shaaxilan, aji soxlal la nafsahu boppam bi taati mawlan, ci topp Yàlla. Nashtat, aji sawar la al aadaau cëriya, cëram ya, fil ibadati, ci jaamu Yàlla. Wota moom booba yarnu ma ngay ja mooy xool jàkk maqaama kulli faridin, maqaamam képp aji wéet, képp koo xam ne fard nga, mi ngi lay ba xel. Wa bi hada, te lii nag, te nag téere bi du bindut wa bi hada de, wa bi hazi la def, wa bi hazi. Te nag wa bi hazi, ci lii li jege lii, tafawati lay rawante al awliya wali Yàlla yi. Yaa ngi dégg? Kon sayidi wa mawlaay cheikh al islam Alaaji Ibrahim, loolu la ñuy mos moom ci li mu wax ci juddug Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Mawlaay Cheikh Hasan Dem, téeréem boobu nga xam ne mooy usulul ilmi wa tariqati tijaaniya wa fadailu mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane saaxibul maziya, mun la ko tuddee. Déglu ko bu baax. Daf ne wulida mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane juddu na bi ayni maadin, ci ayni maad, fi aami 1150 hijriya, ci atam 1150 ci hijriya. Mu ne wa qara alqur'ana, mu jàng alqur'an, dégg nga day, ala walidihi, moom ci way juróom la wax, dégg nga. Waaye xëy na tàmbali la, waaye fam mokkale alquran loolu lépp dina ko mu ni moom. Xatta xafizahu xifzan jayidan, ba mokkal ko mokkal gu wér. Summa qara al ilma, topp mu jàng xam-xam fil majalisi, ci ay majlisa. Xatta tabaxara fi fununil ilmi, bam géeju ci fànni xam-xam, dégg nga. Wala ma balaga, bim jotee nag 15 sana, 15 at. Tazawajahu walidayhi, ñaari way juróom yi daldi ko dencal. Dégg nga ko, yaani takkal ko soxna, dégg nga. Wala boog 16 aman, 16 at, ndax wa fi zalika al aami, ci at moomu ñu ko takkal soxna, tawaffa ummuhu wa abuhu, baayam ak yaayam yépp ci lañ génn àddina, fi yawmin waxidin, ci benn fan, bi maradin, ci feebar boo xam ne yuqaalu lahu, daanañ ko ooxe at-taaun.
Wa dufina fi makanin wahidin, ñu suul leen benn place. Wa hunaaka, foofa nag, daqa la dóor, fëgg sadru cheikhi, dënnëb Cheikhu Tidiane, te mooy xolam bi, mawjun, benn vague. Vague te mooy benn douze. Min bahril qurbi, dégg nga, ci géejug jage. Ndeysaan. Wa hada al mawju, te vague woowu nag, ida daqa sadral waliyi, bu dóoree xolob waliyu, dënnëb waliyu, jazabahu lxaqu ilayhi, Yàlla daf koy xëcc fa moom. Fa huwa, ndax vague woowu boo ko xamut, danaa la ko waxal, nuurul jazbi rabbaani lañ koy wax. Dégg nga ko, leer ak xëccinu xadaratu rabbaani la. Mu ne hunaaka, foofa nag, ba ko nuurul jazbi rabbaani bi mu ko dóoree noonu rek, adama cheikhu, la dogu Cheikh Tidiane, ala alxuruji min ayni maadi, la dogu ci génn xaynu aynu maadi, li talabi rijalillahi, pour sàkku góori Yàlla yow, machaayix il kibaari, ak sëriñ su mag. Hunaaka, foofa nag, dégg nga ko, alima Mawlana Cheikh Tidiane, la xamee Seydi Ahmed Tidiane, annahu, naka moom, yusaafiru ila biladillahi, dégg nga, lay tukki dem ci dëkk Yàlla yi. Dégg nga, te nag moom Cheikhu Tidiane, wala qaryatun yaqsiduha wala rajulun yadhabu ilayhi wala makaanun yaarifuhu. Dégg nga, lim la bëgg a wax mooy amul benn dëkk bu mu jub, duhut benn waay boo xam ne ci lay dem, duhut benn place boo xam ne xam na ko. Kon lu ko tax a jóg mooy la bàyyi waxoon rek: wama Londonon abxi fa baaxa Yàlla. Kon Cheikh Tidiane ci Yàlla la doon dem. Moo tax maam Xasan dem wax loolu. Fa lidalika, ngir loolu nag, tallaqa zawjatahu, moo tax mu fase soxnaam, min haysu laa yumkinu, foo xam ne jàppandihut ko, an yusaafira maal xurrati, muy tukki ànd ak moom, yaani fi hada safar al garib, ci tukki mu tumuranke moo xam ne xamut fu mu jëm ak kañ lay ñëw, tukki moo xam ne xamu foo jëm. Wa tawajjaha cheikhuna ila qaryatin yuqaalu laha Jabalu Zeytun. Cheikh Tidiane jublu ci dëkk bu ñuy wax Jabalu Zeytun. Wa kaana hunaka waliyan kabiran, foofa noonu am na benn wali Yàlla bu mag bu fa nekkoon. Wa aaliman, borom xam-xam, mutafanninan, ku am fànn ci xam-xam yi, xaafidan, ku wattu woon, maahiran, ku muus, mutajawidan, ku rafetal. Wa makatha indahu, Cheikh Tidiane sax fa moom. Wa makatha indahu, sax fa moom Mawlana Cheikh. Wa qaraa alayhi tajwidul Quran, mu jàng ci moom tajwid. Wa makatha maahu sana kamila, mu sax fa moom ci Jabalu Zeytun atam lëmm. Summa artahala cheikhuna radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane topp jugee fa ila Tunus, jëm Tunus. Fa makatha hunaka, mu sax fa Seydina, yudarrisul majlisa, di jàngale majlis. Xataa fii boo xoolee rek dangay gis ne Mawlana Cheikh Hasan Dem radiyallahu anhu téere bi rëyut, moo tax taarix yu bëri daf koo jël, daf koy jéggi, ndax su ko defut li mu la bëgg a indil ci lu bëree bëri du ko mën a indi. Yaa ngi dégg? Yudarrisul majlis, di jàngale xam-xam, di jàngale majlis. Xataa taajaba ulama Tunus, borom xam-xam yi Tunisie ñoom ñëpp ñu xéemu bi fasaxati yi, ci fasaxam, wa xusni ibarati yi, ak rafet ak kàddum, wa shiddati fahmi, ak ni muy déggee, ni mu taree, wa dirayatihi, ak xam-xamam. Wa samia dalika sultaanu Kanu, buur sultaanu Tunus, buuri Tunisie daal di dégg loola. Fa kataba ilayhi risalatan, mu daal di ko bind benn leetar, qailan fiha, daal di wax ca leetar ba, bi annahu yuridu an yajala cheikh, ne moom dafa bëgg a def Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu mudiran li jamii madaris al hukumiyati, ne mboolem école boo xam ne dafa aju ci hukuma bi, ci nguur gi, dafa bëgg a jël Cheikh Tidiane def ko muy mudir bi. Xanaa kii bu fekkoon ne cër moo ko tax a jóg, foofu lay toog rek. Déedéet, Cheikh Tidiane cër tax ko jóg. Fa wasalat ilayhi albarawa, leetar bi daal di egg ci Cheikh Tidiane baada salaati al asri, gannaaw bu ñu julee takkusaan. Fa qara'aha, Cheikh daal di ko jàng, wa jaalaha fi jaybihi, daal di ko lem rek dafa ci poosam. Walam yuxbir biha ahad, Cheikhul kenn dara. Wala ma jënna layl, ba guddi ga kukkee, maanaam ba guddi gi lëndëmee, irtahala Cheikh min Tunis, Cheikh Tidiane daal di jógee Tunis, dégg nga ko, min gayri muwadaati ahad, muwaadiati ahad, ci lu dul muy tàggatoo kenn. Ndax walladi yuridu sultaan, li buur bi bëgg, laysa huwa alladi yuriduhu cheikh, du li nga xam ne moom la Cheikh Tidiane bëgg radiyallahu anhu. Ñu ne ko lu buur bi bëgg? Mu ne fa inna muraada sultaan, naka li sultaan bi bëgg, an yakuna cheikh, Mudiran li madarisihi, mooy Cheikh Tidiane nekk mudiru école am yi. Taqra fiha ulum shariati, ñu di fa jàngale xam-xam sharia wa siyaasa, politique. Dégg nga? Waaye walladi yuridu cheikh radiallahu anhu, li Cheikh Tidiane yi bëgg radiallahu anhu, an yakuna mudiran, mooy mu nekk mudir fi madrasatin, ci benn école boo xam ne mooy école wattaqullah wa yuallimukumullah, ragale Yàlla, Yàlla xamal la. Wa hiya, te école boobu nag, madrasatu ahli sufiya, mooy école ab sufiyanke yi. Wa ma ahsanaha, Mawlana Cheikh Hasan Dem mu ne dara gënta rafet bi la école. Dégg nga? Mu ne wa Mawlana Cheikh radiallahu anhu, Cheikh Tidiane nag xaraja min Tunus, dafa génne Tunisie. Dégg nga ko? Wa qalbuhu mamlu bi nuuril jazbi rahmani, te xolam baa nga fees dell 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 ci leer ak jazbu rahmani wa mahabbata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Shamsuha o, dégg nga ko, ak mbëggeel ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jamono jooju Cheikh Tidiane, shamsuha taaliatun, jantam dafa fenk, min samaai qalbihi, ci xasamaani xolam. Wa cheikh yamshi, Cheikh Tidiane a ngi dox. Wala yaalamu amakin al masafati, te moom xamut sax coin yi nga xam ne moom la nekk di tukki nii, maanaam ko yi muy xaw ak fi muy dem, xamu ko sax, Yàlla koy xommat wax dafa moom kese. Wasala ila qaymatin, mu dox ba egg ci benn xayma, fi laylati, ci guddi, wa layla muslima, guddi ga lëndëm na, baarida, sedd lool, mumtira, ba pare di taw. Dégg nga ko? Mahyuba, dégg nga ko? Mahubatu riyaax, ngelaw li di duur. Dégg nga ko? Waqafa wara al xaymati, Cheikh Tidiane ñëw ci gannaaw xayma ji daal di taxaw. Faata saaxibu daar, borom xayma ji daal di ñëw. Summa axada bi yadi cheikhi, mu jàpp ci loxol Cheikh Tidiane, wa daxalahu fi tilka al xaymati, mu dugal ko ci xayma ji. Wa ajlasa cheikh xawla naari, mu daal di toogal Cheikh Tidiane ci kanam taal boo xam ne dañ ciy jaaroo. Xatta shtadda, dégg nga ko? Dégg nga ko? Xatta, dégg nga ko? Wa zahaba anhu l bard, dégg nga, ba sedd bi daal di dem jugee ci Cheikh Tidiane. Wa ataahu bi taami, mu indi Cheikh Tidiane lekk. Dégg nga? Wala ma salla subha, biñ jullee suba, waddaa rajul, mu tàggu góor ga, waasala safarahu, mu daal di jokkale tukki ma moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg? Foofu nag am na ñoo xam ne taw ba taw na 21 fan. Am na yeneen riwaay yoo wax loolu ne taw ba taw na 21 fan. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi ngi ci xaymay waa ji. Wa kaana Cheikh kataba isma rajul, Cheikh Tidiane nag bindoon na tur waa ji, wa ismu makaani yi ak palaas bi waa ji nekk, fii saxiifatin, ci benn kayit, aw fii saxiifati sadri yi, ci kayit ak xolam bi la ko bindoon. Dégg nga ko? Foofu la ko Cheikh Tidiane bindoon. Cheikh nag bi mu jógee foofu ca la daal di dem Tilimsaana. Waaye nag comme du li ne du jeex, foofu la ñuy emele taarixi Seydi Ahmed Tidiane liñ ci mos, inchaa allahu taala. Dégg nga? Ndax gannaaw ga la dem Tilimsaana, nee nañ sax na fa 10 at di jàngale xam-xamu sharia. Jógee fa tukki dem ci nawaaxi Tilimsaana, ci àll yi foofu noonu, dëkk yi nekk foofu, di dajeeg yenn wàllu Yàlla yi. Dégg nga ko? Di leen seet. Dégg nga? Tariqa yu bëree baree bare bare présenté nañ ko fi Cheikh Tidiane ci ay wàlli yu. Dégg nga ko? Pour mu di ko joxe wala nekk ci muqaddam ak yu mel noonu. Cheikh laajul loolu. Dégg nga ko? Jamono jooju jël na wirde xaadiriya, jël na chaziliya, jël na naqshbandiya, waaye amul benn wirde ci wirde yoo xam ne wirde na ko, joxut ko kenn it. Dégg nga ko? Foofu la jógee dem aji, jaar Misra, Égypte, fekk fa sëriñam Cheikh Mahmadul Kurdi radiyallahu anhu. Dégg nga? Ca la ko wax moom Cheikh Tidiane ne ko: yaa sayyidi, inni raaytuka bi Tunus wa ana nuxaasun fa sayyartani zahaban. Cheikh Tidiane ne ko: sanga man de dama laa gis bi muy nekk Tunisie, ma nekk weñ gu ñuul, nga soppi ma wurus. Mu ne Cheikh Mahmadul Kurdi ne ko noonu lay demee. Waaw, ne ko noonu lay demee. Waaw, foofa wax na ko ne ko sa tudriku maqaama Chazali. Am na ñeneen ñoo xam dañ ne daf ko ne ko sa tudriku maqaaman fawqa maqaami Chazali, da nga jot maqaama boo xam ne kawe na maqaamam imaamu Chazali. Dégg nga ko? Foofa nag atteeb yëfi tux ñëw na fa, ndax dafa am waajoo xam ne dafa ñëw. Dégg nga? Fekk Cheikh Tidiane mi ngi toog, mu ñëw laaj Cheikh Mahamadul Kurdi ne ko: kafe, naan kafe ak tux ndax dagan na?
Ne Cheikh Mahamadul Kurdi ne ko demal ba suba. Bi mu ko ne demal ba suba, ci guddi gi mu gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu baa ngi toog ak saxaaba yi, benn góor ñëw indil ko café, séddale leen ko, yonantu naan, saxaaba yëpp naan. Dégg nga? Mu daal di waa ji ñëwaat, daal di téye ci loxoom li ñuy tuxee cigarette wala pon ak yooyu. Mu ne fa taraduhu, gaa yi dàq ko ci seen biir. Cheikh Mahamadul Kurdi moo gént lii. Dégg nga? Cheikh Hasan Dem mu ne wa hada yadullu ala anna duxaana mamnua. Loolu mooy wane ne, dégg nga ko, tux dañ koo tere. Dégg nga? Ba loolu xewee rek, ci la Cheikh moom continué. Jugee fa daal di dem fële nga xam ne mooy Makka. Dégg nga? Ca Makka mu fekk fa Seydi Mouhamad ibn Abdullah al Hindi. Dégg nga, moom nag daawut génn néegam. Moom bi mu déggee ne Cheikh Tidiane a ngi Makka, parce que moom day dugg xalwa rek, kenn du ko gis. Bi mu yëg na ne Cheikh a ngi Makka, mu bind benn leetar jox ko benn xaadimam ku koy liggéeyal, ne ko demal sa xurum ba, ca xurum ba ca Kaaba ga. Dégg nga, boo demee nga laajte foofu benn góor goo xam ne mi ngi jógee Maghrib, ñu koy wax Ahmed Tidiane. Soo ko gisee nga jox ko leetar bii. Dégg nga? Nga jox ko leetar bii. Léegi mu ne waa ji ñëw laajte laajte, ana Ahmed Tidiane, ana Ahmed Tidiane, ana Ahmed Tidiane. Ba Cheikh Tidiane ko man la, maay Ahmed Tidiane. Mu ne mu jox ko leetar bi, Cheikh ubbi leetar bi. Léegi Seydi Mouhamad ibn Abdullah al Hindi ma nga bind ca leetar ba ne ko: yaa Seydi Ahmed Tidiane, mundu sanatin kaamilatin antaziruka, anta waarisi, anta xaamilu nuuri wa sirri wa waarisu maqaami, wa usika bi awlaadi min baadi. Dégg nga, moom dafa bind Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ne ko: yow Ahmad Tidiane, dippi at a ngi nii maa ngi lay xaar, at mu mat sëkk. Yaay sama ndono, yaay xenu sama leer ak samay mbóot, yaay donn sama maqaama. Maa ngi lay dénk sama doom ji nga xam ne moo fi ne. Léegi nag mbindaan mi doon liggéeyal kii xaadimu waliyu boobu. Léegi nag bi Cheikh Tidiane jëlee leetar bi, dafa wax xaadim bi ne ko tegtal ma fu kooku nekk ma dem fa. Mu tegtal ko. Bi Cheikh Tidiane ñëwee ci kooku, kooku ne ko déedéet, aajowut pour ñuy gisee, man du may gisee kenn. Waaye maa ngi lay wax ne boo demee Madinatul Munawwar da nga fa daje xutbu jamono tey, ñu koy wax Abdul Karim Sammaani. Noonu la tudd. Boo demee da nga ko gis. Lépp dana mate ci yow ca moom. Yaa ngi dégg? Léegi nag waa ji daal di ñaxtu, wax waliyu bi ne ko man maa ngi lay liggéeyal ñaata at? 10 at maa ngi ak yow di la liggéeyal, benn waay ñëw fi, anta laa taarifuhu, fa taqulu lahu anta waarisu sirri. Bu leen fàtte ne lii may wax nii téere Cheikh Hassan, Mawlaay Cheikh Hassan Dem bi ci la nekk. Mu ne ko anta laa taarifuhu, yow xamoo waa ji sax, fa taqulu lahu anta waarisu sirri wa xaamilu nuuri, nga naan ko yow yaa doon sama mbóot, yaa enu sama leer. Mu ne fa qaala lahu cheikh, cheikh ne ko ta'addab ayyuhal walad. Sëriñ moo ko ne amal teggiin yow, laysa al amru lii, mbir yi nekkut ci man, innama huwa lillahi, mbir yi Yàlla ko amee. Law kaana al amru lii la dafaatuhu li waladi, mbir yi bu fekkoon ne maa ko amee konoon ma jox ko sama doom. Dégg nga, ndeysaan. Ma qada nusukahu tawajjaha ila al madina. Bi Cheikh Tidiane defee li mu war a def ci Makka, la daal di jëm fële nga xam ne mooy Madinatul Munawwar, li ziyaarati jaddihi sallallahu alayhi wa sallam, pour mu ziyaare maama Mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hunaka laqiya saydina al qutbu sammaani. Foofa la dajeeg qutbu bii nga xam ne ndeysaan moom la la doon wax ca gannaaw, nga xam ne mooy Seydi As-Sammaani, moom muy Abdul Karim Sammaani, moom la fa dajeeg. Dégg nga? Waaye Seydi Abdul Karim Sammaani dafay wax Cheikh Tidiane ne ko dama bëgg nga tëju xalwa 3 fan, dafa am turu ma lay jox. Dégg nga? Boo ko tëjoo 3 fan, sa càkku tëf yëpp maa la ko garanti. Cheikh na ko déedéet, du ma tëju. Dégg nga ko, man du ma tëju. Waaw, ndax nam mu teef ak Cheikh Tidiane duut pour jëlee ci ñooñu loo xam ne moo koy eggale. Cheikh li mu bëgg, Mawlaa Cheikh Hassan Dem mu ne li Cheikh Tidiane yi bëgg, li anna muraada Cheikh Tidiane an yaxuda tariqata an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Li Cheikh Tidiane bëgg mooy mu amee tariqa ci yonantu bi bila xalwatin, ci lu dahut muy dugg xalwa, wala azlatin, wala muy beru kenn. Dégg nga? Cheikh Tidiane, Mawlaay Cheikh Hassan Dem mu ne wa axada Cheikh kathiran an hada al wali Cheikh Tidiane jël lu bëri nag ci waliyu bi, xutb bi, min awraadi tariqati, ci wirde yi nga xam ne dafa concerné tariqa bi. Ka xisbil bahri, comme lu mel ni xisbul bahri. Ci Seydi Sammaani mi la ko jëlee. Asmaul idrisiya ci la ko jëlee. Musabaatul ashra ci la ko jëlee. Wa xayru zalika, ak yudut yooyu, min al azkaari, ci wirde yi. Summa rajaa ila cheikhihi bi Misra, mu daal di dëppaat nag dellu ca sëriñ ba ca Égypte, yaani Seydi Mahmoudul Kurdi. Dégg nga, Mahmoudul Kurdi wa laqa lahu tariqata alxalwatiya, mu jox ko tariqata alxalwatiya. Wa ma dakara cheikh tariqatan wa laqanaha illa hada tariqa. Cheikh Tidiane tariqa yi mu jël yëpp, amul ci benn tariqa bu mu wirde wala mu joxe ko lu dul tariqa bii di tariqa xalwatiya. Ba mu paree rek, fa rajaa cheikh ila Tilimsaana, Cheikh Tidiane dellu Tilimsaana. Summa wasala safarahu min hunaka ila Faas. Foofu la jógee nag pour dem fale nga xam ne moom mooy Faas, fi zalika al aam, ci moomale at, li ziarati Seydi Idris al Asgar, pour ziare maamam Seydi Idris al Asgar mi nga xam ne moo sos Faas. Léegi nag bi mu waree dem Faas, wa hunaka laqiya Seydi Ali Harazim. Foofa la dajeeg Mawlaay Cheikh Alhaaji Ali Harazim. Dégg nga ko, barhada ci yoon wala dajeeg Cheikh Tidiane. Fa kaasafahu Cheikh. Cheikh feeñu ko. Ndeysaan, Cheikh Tidiane fort. Qaala li Seydi Ali Harazim: anta alladi urita fi lmanaami fa nasiita kayfiyataha. Moom dafa wax Cheikh Tidiane ne ko: yow sa gént ga nga géntoon di 10 at ci ginnaaw, da nga koo fàtte. Man la. Mu ne Ali Harazim ne ko: looy wax nii? Mu ne ko: waaw, man la kay. Mu ne ko: lan laa géntoon kanaa? Mu ne ko: da ngaa géntoon ak waaye waqad qiila laka anna cheikhaka alladi yusiluka ila Allahi ismuhu Ahmad Tijaani. Wax nañ la sa gént ga ne la sa sëriñ bi nga xam ne moo lay eggale ci Yàlla, turam mooy Ahmad Tijaani. Bi mu ko waxee loolu rek, fata zakara Seydi Ali Harazim. Maam Hasan Dem mu ne Seydi Ali Harazim daal di fàttali ko. Wa qaala, mu daal di wax ne ko: wallahi hakada kama qulta. Mu wax Cheikh Tidiane ne ko: wallahi wax nga dëgg, gént ga noonu la demee comme na nga ko gisee. Summa qaala lahu: ana Ahmad Tijaani. Mu ne Cheikh Tidiane ne ko: man mii maay Ahmad Tijaani. Fa laqanahu Cheikh tariqat alxalwatiya. Cheikh Tidiane radiallahu anhu daal di ko jox tariqa xalwatiya foofa. Wa qaala lahu Cheikh: ilzam al ahda wal mahabbata xata yatiya Allahu bil fath. Cheikh Tidiane ne ko: taqooxal mbëggeel gi ak kóllëre gi, te mooy tariqa bii ma la jox, ba Yàlla indi fatu. Dégg nga ko, nii lay fi demee. Kon foofu la ñuy emale dars bi tey, incha Allah, ndax fan yi moom ayyaamu tijaan yi la. Te ñu ngi jëm si guddi gu rëy gu mag gi nga xam ne ci la ñu war a waxtaanee Mawlaaya Cheikh Abul Abbas Ahmad Tijaani. Yàlla ñu ci Yàlla eggale te taasuñ ci barkeem, barke Cheikh Tidiane. Kum wàll si da nga xam ne Seydi Ahmad Tijaani am na barke lool. Waaw, Seydi Ahmad Tijaani am na barke. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Mawlaana Cheikh Ibrahima day radiyallahu anhu wax na ne: qabbaxa Allahu unaasan ra'aw gayraka saani. Yal na Yàlla bonal xalak aw nit woo xam ne dañoo gisal Cheikh Tidiane morom. Waaw, dañoo gisal Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijaani morom. Dégg nga ko, Cheikh Tidiane bi muy am 16 at, wax nañ ne mbooleem fànni xam-xam yi dajal na ko. Mokkal na Saxiihul Buxaari, mokkal na Saxiihu Muslim, bu leen di jàngale du ko xool. Mokkal na Muwatta u Malik, bu leen di jàngale du ko xool. Moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Dégg nga, téere yi nekkoon ci néegam mu laan den jàngale, téere bu ñuy wax Tazyinul Ashyaq, nga xam ne Seydi Daawuda Ta'i moo ko taalif. Moom la ñu wax ne moom daal la daan jàngale, nga xam ne bu koy jàngale daf koy xool. Te moom Cheikh daana wax ne: ma min waliyin illa wa yashrabu min bahrina. Amul benn waliyu boo xam ne lu dul ne naan nga suñ géej gi. Dégg nga ko, benn waliyu boo xam ne naanoo ci suñ géej gi amut. Waaw, dégg nga, Cheikh Tidiane nag, xam nga li ma la wax ne maam Xasan Dem am na ci biir, comme téere bi bëggut mu rëy, moo tax am na yoo xam ne kii na ko. Cheikh Tidiane bi mu jugee ci tukki mi dem Maghrib, Maghrib dafa dajeeg juróomi sëriñ. Juróomi sëriñ la fa dajeeg. Kenn ki mooy Seydil Hasan Alwanjali. Dégg nga, ku ko waxoon Cheikh Tidiane ne ko sa tudriku maqaama Chazali. Foofu la jugee nag door dem Tunisie, radiyallahu anhu.
Foofa la la waxoon léegi ne la fa la jànge woon, mooy jabalu Zaytun bi mu la doon wax. Ne la fa la jàngee li nga xam ne moom mooy tajwid. Dégg nga? Cheikh Tidiane Tunisie sax daana fa jàngale moom. Daana fa jàngale li nga xam ne moom mooy kii, moom mooy tafsirul Quran. Waaw, moom mooy tafsirul Quran. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dajee naag waliyu bu mag bu ñuy wax Seydi Abdou Samad Ar-Rahawi. Seydi Abdou Samad Ar-Rahawi. Moom tam xutbu la woon boo xam ne daanaka daawuñ ko gis lu bari. Moo bëggaloon Cheikh Tidiane ne ko yow da nga am maqaamal mahbubiya. Waaw, Seydi Abdou Samad Ar-Rahawi. Cheikh ci biir Qahira googu ma la wax, moom kurdi moom wax naa la mbiram. Waaw, ne dajee na fa. Dégg nga ko ak moom. Foofu lañ ko laajee woon sa looy ut, mu ne qutbaniyatul uzma. Waaw, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, kurdi ne ko laka akthara minha. Waaw, ndeysaan, ndeysaan. Moom Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, dëgg-dëgg taarixam dafa riche, dafa riche. Mooy waxtaan ko waxtaanee ko daanaka daal doyut ci ay kii sax. Waaw, doyut ci ay kii, doyut ci ay audio ak yu ni mel. Waaw, ay conférence yu bare bare bare, ndax at mu nekk ñu ngi ciy tànt. Saa yoo tàntee dégg loo mës a dégg. Waaw, saa yoo tàntee rek da nga dégg loo mës a dégg. Dégg nga, kon daal lenn ci taarixi Maulana Cheikh Abul Abbas Ahmad Tijaani, loolu lenn la ci. Su ko defee li ci des dañ koy bàyyi ba beneen yoon rek, incha Allah. Yal na Yàlla may ñu dégg topp, defal ñu tawfiix. Lu ci leer rek, bàyyi mi nga xam ne moo gën a xam Cheikh Tidiane ñëpp la. Lu ci lëndam rek ñu xam ne ki ko doon jéem a jàngale la. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.